Naka activité yi?
Ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Yow foo jógee?
Man jógee Bignona.
Bignona, waxal bu baax ñu dégg la, foo jógee?
Bignona laa jógee.
Bignona nga jógee.
Waaw.
La moo doon metti?
Man digg bu ma doon sonal at Yàlla.
Ati Yàlla.
Su ci koor daawee koor ren man.
Voilà.
Mun ma toog, mun ma tëdd rek laa koy defee, añ sax damay taxaw ma añ.
Waaw, mais ba nga ñëwee si kër Thierno Sakho ba léegi nu mu demee?
Changement am na, changement bari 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 ci sama yaram. Waaw.
Léegi dañoo bëgg nga dañoo bëgg
am fii am ma ko aw ma koon def na ay dëkk dëkk yu bari mutu 50 dëkk sax dox naa.
Mais munoo woon dox, munoo woon toog, munoo woon def dara.
Tëdd ci lal bi rek.
Tëdd ci lal bi rek. Léegi dañoo bëgg nga montrer askanu Sénégal, nga wax leen ni que ni man yow sa ndiggi gars yi dañ ko damoon, mais nit guddi yi dafa tamit am ko doon xeexal, kooku tamit def la lii, jël liggéey bi def ko ci lu bon. Liggéey bi mu ngi woon sa biir yaram, mais Yàlla def na ni yaa ngi gudd fan ba léegi. Léegi dañoo bëgg nga woon askanu àdduna bi nga jug dox, jug toog, après gars yi xam ne carrément lu Thierno Sakho def moom dëgg la. Ah, mère bee nekk nii, mère bee nekk nii, mère baa ngi dox, mais te mère mënul woon dox. Léegi jaabanteel nga gis, jaa doxal mère bi, macha Allah. Voilà, mère baa ngi nii.
Man sax dalaa doon doxee ba loxo yëpp a ngi ne mel ni.
Ndeysaan, nee na bant la doon doxee. Mère bu tëddoon moo ngi nii jóg.
Léegi ko ñu teg naa ko léegi tëgg bi rek moo ma jar am tool.
Waaw.
Maa ngi koy am.
Waaw.
Waaw, di gën sama saako. Ànd nañu loxo. Wax dëgg Yàlla. Ku dégg tuuram. Nga tawat.
Léegi bu njëkk ba daa woon dox, daa woon toog, daa woon jug, te yaay jógal sa bopp, jàppal sa bopp, lépp yaa ngi defal sa bopp.
Waaw.
Ba nga ñëwee si kër Thierno Sakho la nga gis résultat.
Sant naa Yàlla.
Macha Allah, déplacé wul nit ñi xam ne de yow la. Macha Allah. Mère baa ngi nii, moom mooy toggal boppam, toggal. Mère baa ngi nii léegi mooy toggal boppam, mooy def boppam lépp. Voilà, mère baa ngi nii, macha Allah, macha Allah, gis ngeen toog na, macha Allah.